Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Man la Elisa Marie Audrey Diatta, ñu gën ma xamee ci le nom de D Freezy. Donc tey dama defoon vidéo bi pour di leen baalu ak ci tenue bi nga xamante ne moom laa soloon ci fête de la musique sur la RTS. Rafetlu wu ma ko, sama entourage rafetlu wuñu ko. Donc tey Mame Mactar daf ma wowuloo woon bu ONG Jamra, ma dem këram, mu waxtaan ak man, xelal ma, dalal ma, conseiller ma, mu nekk nit ku baax. Ma def vidéo bi nag di ñaan kilifa diine yi ak association yi ak képp kuy mag ak ndaw gis affaire yére bi, maa ngi lay jégalu bu baax a baax, parce que xale laa, dama topp sama bakkan ne maa ngi ci sama nekkoon ci sama muut, foog ni loolu la. Donc maa ngi leen di jégalu bu baax. J'ai même pas les mots parce que sama xol fees na, parce que ku nekk woo na ma wax. Vraiment di leen jégalu bu baax, di leen wax ni nag hip hop nekkul loo xamante ni lu yaakaate la. Le hip hop, ça éduque. Donc du sama image boobu noonu mooy wane image bu bon wala di yàq hip hop. Le hip hop, ça éduque. Di leen promettre ni loolu dootul amati, te à partir d'aujourd'hui bépp lépp luy xeetu lu bon, yére bu bon wala bu xamante ni kilifa yi rafetlu wuñu ko, man maa ko xotti tey jii nii. Di leen wax ni fii la lépp yam. Ñu ñaanal ma parce que xel matul te xale laa, dama topp sama bakkan, nekk foog ni lem ci li ma nekk loolu mooy dox. Donc maa ngi leen di jéggalu, di leen jéggalu, di jéggalu Chaim, di jéggalu directeur RTS, parce que image bi foofu ñaawal naa ko, saltel naa ko, te dégg nañ lu nekk, surtout Chaim. Maa ngi leen di jéggalu bu baax. Donc le hip hop xam ça éduque, nekkul loo xamante day yàqe. À partir d'aujourd'hui di ngeen gis beneen D Freezy. Di leen wax ngeen ñaanal ma, man seen doom, seen xarit. Merci beaucoup.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek gisoon nañ ko, gis ci ay nit boo xamante ne rek da ciy wàññi nag ay cëram. Ànd Sàmm Jikko Yi nag jamono ji daal dal na jël mbir mi rek yóbbu ko ca parquet, ginnaaw rek bi mu amee nag ab naqar jëmale ko nag ci radio diffusion télévision sénégalaise, ci ab rappeuse boo xamante ne rek dañ ko caa gis nag muy wane ay cëram. Ñoom collectif Ànd Sàmm Jikko Yi nag dañu dal di rek mer ba futt, waral rek commission féminine bi nga xamante ne rek dafa daal di ëmb collectif daal di saisir nag procureur de la République ab plainte ci yëf yi nga xamante ne rek daal di woon nay xew foofa ca terrain ak APES bu Parcelles Assainies bi nga xamante ne rek doon nañu amal lii di fête de la musique. Ñi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoom ñooy plaignant, dañoo gis ne rek mbir mu nu mel dafa daal di doy waar lool. Gis nag ab nit boo xamante ne rek dafa wane nag ay cëram yi ne fang fangaaral, te radio télévision sénégalais bi daal di koy fësal nag ci image, moo waral ñu mer ba fëttu. Ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi nag jël ab plainte rek jébbal ko procureur de la République. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.